Nga juddoo ca Makata, Ma nga yaroo ca Makata,
Waaw. Ma nga gàddaay Madina.
ya
La nekk Taïf dafa kawe. Léegi montagne Taïf ba ak yeneen montagne yi, ndax diggante Taïf ak Màkka 83 kilomètres la wala 84 kilomètres. Te Taïf jamono ji may waxee yow nii, Taïf ci kaw la ne, yonent bi da doon yéeg. Léegi nag wàcc bi mu doon daj di fa daj coono ba nii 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 nii. Boo demee Màkka di dem Taïf, boo fa yéeg, Taïf a gën a rafet, bokk na ci ville yi gën a rafet ci lu la wër Màkka gannaaw Medinatul Munawwara. Taïf ville la boo xam ne dañ fay dem di fa def ville de touristique. Waaw, defe naa noonu lañ koy waxee, tourisme, defe naa noonu la. Ville touristique la, dañ fay dem di fa dem di visite, di def ay mbir. Moom la maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne law la nabiyun, bu dul woon ak yonent bi ki Yàlla dey, rasulallahi, ndawal Yàlla bi, laxtari moo kon de gaa yi yàq nañ leen, malaaka yi torox rey nañ leen benn yoon, ndax li ñuy teg yonent bi moom metti lil himami njàkkare ja. Waaw, bi lax sa bay ni, bi lax sa bay ni, ñaari montagne bi lax sa bay ni. Nee na bu dul woon ak yonent bi baax gi mu baax, loolu la nabiyun, bu dul woon ak yonent bi baax gi mu baax, kon day jël Jibril, day jël ñaari montagne yi dóor ko, ndax gaa yi ku ci tolloon circonstance boobu kat woo Yàlla mu wallu la. Ba ca Aadama tolloo woo na Yàlla, ba ca Ibrahima tolloo woo na Yàlla, ba ca Moussa tolloo woo na Yàlla, ba ca Insa tolloo woo na Yàlla, ba ca Daawuda tolloo woo na Yàlla, ba ca kum ci mën a doon ci yonent yi, ba nga ca tolloo woon na Yàlla, moom rek moom moo ci toll ne Yàlla bàyyil baal leen. Moo tax maam Maodo ne bi lax sa bay ni, ay waay, lu tax lii? Mu ne walaakin li fi ne kay man na min karami, mooy yonent bi borom teraanga la. Walaakin man na min karami, kii dafa baax, kii dafa tedd, kii borom teraanga la. Am teraanga tax ay nijaayam di ko dóor, boole koy xale ñu koy kii, mu ñaan Yàlla, Yàlla jéggal leen. Hazihi bi duaa kaana mustahiran tafrijan lil humami lawla nabiyu rasulullahi laxtarimu bi lax sa bayni walakin man na min karami. Ma Maodo ne ba léegi yonent bi ñaan na, waaye texewul ba léegi conscience am bi des naa ñëw, ndax dañ ko traumatisé. Bu doon jamono ji la, da nga naan dañ ko traumatisé, mooy jaxase nañu xel mi, jaxase nañu bopp bi, deret baa ngay tuuru, Zeydoo ngay fomp Yàlla. Waaye ñaan na Yàlla, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Yàlla na ko wax d'accord, baal naa leen, baal naa leen, même bu deret bi laalatee suuf sax baal naa leen. Ñu ne foofa nag maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne foofa Moustapha ma ngay dem. Maodo, yonent bi dafa inconscient woon période boobu en tant que nit. Mouhamadou Rasulullah xel mi dem na, waaye Mouhamadou Nurullah xel baa ngi fi, moo tax muy guider Mouhamadou Rasulullah. Mouhamadou leeru Yàlla bi mi ngi fi di guider Mouhamad ndawal Yàlla bi, ndax ndawal Yàlla bi nit la, day am problème. Waaye nag Mouhamad Nurullah bi, leeru Yàlla bi, kooku nag du nit, kooku kenn du ko mën a tëkkaleeg nit. Waaw, déedéet, kenn du ko def. Maam Maodo ne bi mu fa jugee fa mu dem, topp naa ko, xam naa la fa xew. Ñu ne maam Cheikh Seydi Hadji Malick mu ne afaaqa bil qarni ay qarnin saalib aw qarnin manazil miqaatun li najdihim. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne xam nga fan la yonent bi dellusee nag ba xelam ñëwaat nag, ba xolam dal, ba mu dal ba féex. Maam Maodo ne afaaqa bil qarni, loolu ma ngi ko defee ci barab bu ñuy wax al qarni. Maam Maodo ne gars yi dañ koy tuddee ay qarnin saalib, am na ñu koy waxee qarnin saalib, am na ñu ne déedéet, xarnin manazil la, mooy barab bu wàccukaay ba. Waaye Maodo ne lu ci mën a am daal, miqaatun place la boo xam ne li najdihim mi mooy ca barabu najd ba. Najd bi dina ñëw ci suñu beneen buntu, ndax Najd dañoo am histoire ak yonent bi, beneen histoire dina fa am. Maam Cheikh Seydi Hadji maa ne afaaqa bil qarni ay qarnin saalib aw qarni, moom nga dégg sax suñu papa dut kenn, Yàlla na Yàlla guddal fanam, bu koy woy afaaqa bil qarni ay qarnin saalib, mu ne wala xarnin, waaw, wala baax na, wala qarnin manazil miqaatun li najdihimi. Bis mu ne nga dégg ko afaaqa bil qarni ay qarnin saalib wala xarnin manazil miqaatun li najdihimi. Ahan kay, wala mooy aw rek, wala mooy aw, dafa dégg daaj, moo tax mu ne wala, wala la, noonu la. Maam Maodo ne ndax bul wax mukk ne dafa way bayitu Seydi Hadji Malick bi ci dugal baatu olof, wala bii mooy aw, aw mooy wala. Moo tax mu ne afaaqa dellu siwaat na, xel mi ñëwaat na, conscience bi taxawaat na, bil qarni, ma nga amee ci para bu ñuy wax qarni, ndax boo rombee.
عجبني رب السماء.
Entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses, ETEP. À votre service pour tous vos travaux dans tous les domaines, nous avons une compétence très large en génie civil, bâtiments et travaux publics, terrassement, hydraulique, charpente métallique, menuiserie métallique. Et ce n'est pas tout. Nous avons une qualification sur le domaine de la menuiserie aluminium. Dans les ouvrages d'art, nous sommes les meilleurs. La tuyauterie industrielle, l'électrisation industrielle, construction de plans en archi et plans en 3D, études de béton armé. Nous sommes situés à Dakar. Contact 33 835 26 46, à Kaolack 33 899 93 89 ou bien à Port au 77 544 19 48. ETEP, la qualité de votre service en main.
ولا لي قاد الأمان وكد أمر سلمان واجاني.
إليك توسلنا.
Asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi ci biir Sénégal ak ñi nekkul Sénégal. Ndigal jóge de Sidi Boubacar Ibnu Alhaji Mansour, xalif général Tijaan yi, jaar ci rakkam yi, xaritam bi, soppeem bi, Cheikh Sidi Alhaji Malick Ibnu Alhaji Abdoul Aziz, jaar ci Sidi Boubacar Njool Fuuta ngeen min ko ak njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick yépp, waaye nag jëm ci jullit yépp. Jumaa ja seen maam Cheikh Sidi Alhaji Malick daan jullee, daan dajale muqaddam ya ñépp ci bis bi xam ne moo doon bis Rasulullah salaatu wasalaam di gàmmu. Jumaa jooju nag incha allah li nu bëgg jullit yépp, yéen ñépp ñi ci Sénégal ak ñi ci Afrique ak ñi ci bitim réew, ku nekk dugalaat sa loxo ci jumaa ji. Am na nag ñuy wax xaalis bi yépp yemb na, waaye mbiru liggéey du lépp du yemb. Nu bëgg jullit yi, xarit yi, soppe yi, ñépp ñi yaakaar sunu borom tabaraka wa taala, sopp sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara, yéen ñépp ngeen dugalaat ak seen loxo nag. Ku joxe woon waaye lambaatal sa poos, ku jënd woon pis waaye jënd leen ko waay, ndax li ñu bëgg di ko ñaan Yàlla mooy Sidi Aboubacar Ibnu Alaaji Mansour xalif général Tijaan, ànd ak rakkam yi ak doomam yi ak jullit yi, ñun ñëpp nu àndandoo inauguré jumaa jooju. Waaye nag wax rek du ko yeggal pour jumaa ji yegg, déedéet, da ngeen di dugalaat seen loxo, ne ñëpp dugalaat seen loxo ci jumaa ji incha allah. Ndii mooy ndigal li jóge Sidi Aboubacar Ibnu Alhaji Mansour.
Taïf la war a nag dugg biir Màkka. Mu ne xarnin saalib, ñi ne déedéet xar place boobu saalib lañ ko daan woowee, ñi ne déedéet xarnin manazil la, ñi ne déedéet place boobu manazil lañ ko daan woowee. Maam Maodo ne lu ci mën a am daal miiqaatun barab la boo xam ne miiqa la, place la boo xam ne li naj di himmi ca najit la bokk, najat la bokk, bokkul Taïf, bokkul Màkka, najat la bokk. Léegi nag ci diggante Taïf Màkka, ci diggante bi ndekk am na beneen dëkk bu fa nekk, dëkku Najd. Ñooñu nag ay boromi xel lañu, ay boromi xam-xam lañu. Maam Seex Seydi Hadji Malick, waaw, bi mu demee ci place boobu lan moo fa xewoon? Alaaji Malick ne xam naa lan moo fa xewoon. Ñu ne ko bàyyi Serigne Babacar, maami Serigne Abdou Aziz Ibnu Serigne Sidi Ahmed, maam Maodo, waaw waxal ñu lan moo fa xewoon. Mu ne wal jinnu marro bii mustaslimina loo fi naxlatin raayibal lil xilli wal xarami. Maam Seex Seydi Hadji Malick ne waxoon na la xaj bi ñëw na jébbalu ci moom, bi ñu koy dóor xeer xaj bi ñëw na jébbalu ci moom. Léegi mi ngi lay wax nii nag ci place bii mu toog nii am na ñan ñoo fa ñëw. Ñu ne ko Maodo ñan ñoo fa ñëw? Mu ne wal jinnu jinne ya, wal jinnu marroo ñëw nenu bii ci yonent bi mustaslimiina ñëw jébbalu ci moom. Waaw, ñëw jébbalu ci yonent bi. Aha, fan la Maodo, fan la exact place bi jinne yi wàccoon di jébbalu? Mu ne fii naxlatin la, Mu ne ci Naxla bi, fii Naxlati la, ci place bi ñuy wax Naxlati la. Ayibal moo ngi nekk, ayibal dem nañu nag ci banlieue bi lil xarami, mooy banlieue Màkka bi. Kon yonent bi kon gën na jege Màkka, kon yonent bi mu déparé gën na jege Màkka. Waaw, jinne bi ñu fa ñëwee, Maam Maodo, lan moo fa xew? Alaaji Maalik ne balaa ma koy wax dinaa la wax alxuraan lam fa wax. Wa is sarafnaa ilayka nafaran minal jinni yastami'una alqur'ana falama qadaru qaalu ansitu falama qudiya walaw ila samin munzirun qaalu ya qawmana inna samihna kitaaban unzila min baadi Musa musaddiqan lima bayna yaday yahdi ila alxaqi wa ila tariqin mustaqim ya qawmana ajibu da'yallahi wa aminu bi wa yaxfiru lakum min zunubakum wa yujirkum min azabin alim wa man laa yujib da'yallahi fa laysa bi mujizi fil ardi. Xanaa sunu maam Limaamu Laay foofu la jëlee ajibu da'yallahi. Maam Chérif Ibou Seyni Thiaw Laay ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, foofu la jëlee ajibu da'yallahi yaa qawmana, en sama mbokk, ajibu da'yallahi. Lii jinne yi ñoo ko wax, alxuraan la. Lii jinne yi ñoo ko wax, alxuraan la. Maam Cheikh Siraaji maa ngi ne wal jinnu, jinne ya marroo ñëw nañu bii ci yonent bi mustaslimiina, tuub nañu ci moom, lahoo jébbalu nañu. Fii Naxlatin, ñoo ngi ko fekk nag ci place Naxla booba xel mi ñëw na ba gaa yi wër ko mu toog di waxtaan. Ay ban jinne bi ñu tuubee ba pare, ay ban ñu ngi jug di dellu lil xelli ci banlieue, lil xelli wal xarami, ci banlieue Màkka ya. Ña ngay delluwaat ci banlieue Màkka yi. Benn baat rek lañ fa doon wax: inna samihna kitaaban unzila Musa musaddiqan lima bayna yaday yahdi ila alxaqi wa ila tariqin mustaqim yaa qawmina ajibo daaya laay. Gis nga jinne bi ñu demee, alxuraan dafa ne inna ñun samihna dégg nañu kitaaban téere unzila mu wàcc min baadi Moussa ci ginnaaw Moussa. Kon daal miixaatul manazil.
Nga juddoo ca Makata, manga yaroo ca Makata.
Waaw. Ma nga gàddaay.
Ya.